Pape Thiaw, lu la ci fekk yow la. Pape Thiaw, looy wax ba jiitaloo Iliman Ndiaye tey mu départ, lu la ci fekk yow la. Pape Thiaw, Pape Thiaw.
Tey mooy bis boo xam ne waroo encaisser, waruloo encaisser but.
Déedéet.
Tey waroo encaisser but. Am na ñu wax ne yow yaa ko yóbbee sa bopp. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw, moo ko yóbbee boppam. May leen lu tax? Ñu ne Kalidou Koulibaly mi mu bàyyi muy traîner ci biir. Daan na mën ba mënatut tey. Génne ko teg gune gu ko gën a frais. Te nag ku dee yàgg sa traay bàmmeel ci gune yi, am na ci gune yoo xam ne ñoo ko gënoon a frais.
Te dañuy bëgg sax.
Gune yoo xam ne dañuy bëgg a wane seen bopp, bëgg gis leen ma. Ñoo xam ne football naa équipe nationale rek, rawatina mondial, walaay keroog soo leen tegoon mën na noo toj réew mi.
Dëgg la.
Ay gune mën nañ cee génn. Waa Pape, ana Baara Sapako dina ñëw?
Waaw.
Ah, mi dina rang tey.
Baara Sapako.
Ah, man de damaa xamut, man alaaj fi mu ne Moo koy man Baara Sapako ndeysaan.
Ah, dina ñëw. Père, tey ñëppay ñëw.
Ah.
Tey ñëppay ñëw ndax tey match bi dafa nekk match boo xamante ni.
Malan.
Daf ñoo jaral.
Ci
Daf ñoo jaral, bëggoon nañ yëpp, waaye bu tey bi lañ gën a bëgg.
War na noo dóor ñett ba ñeent tey, ñeent ba pare bañ a encaissé but benn But waaw.
Père. Xaaru ñu jël ku baax kii.
Jël ko.
Mais allo Djibi Sarr.
Di nuyu père ak Alaaji bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu. Waaye Jibi, ñu ngi lay bëggee.
Jibi.
Fi la ëppee.
Jibi man.
Delloo siyaar, naka foofu, naka Sénégal, ba tout se passe bien foofu, ñëpp a ngi ci jàmm?
Waa lépp jàmm, alhamdulilah, ñu ngi góorgóorlu. Di xool rek lu bëggal amateur yi.
Macha Allah. Waaw, fii gars yi tamit ñu ngi leen di suivre bu baax a baax. Gars yi kontaan nañ bu baax seen liggéey, ngeen xam ko ngeen bañ ko xam. Mais gars yi ñu ngi apprécier bu baax a baax seen liggéey.
Ndeysaan, jërëjëf Jibi, jërëjëf.
Ndeysaan.
Foo nekk, Jibi?
Waaw, lu ngeen defoon benn rek def leen ko fukk. Actuellement ñu ngi nii ci stade bi nga xamante ne nii fii la Sénégal war a laaleeg ñi nga xam ñooy waa Irak.
Ah.
Su ngeen déggee nag bruit bi, dama xaw a isolé wu un peu pour mun a wax ak yéen parce que bruit bi dafa bëri.
Waaw.
Actuellement nag waa Irak ngeen di dégg noonu, ñoom ñooy yëngal. Waa Sénégal ñoom tamit ñu ngi de l'autre côté, mais dinaa leen jege après pour wax leen dara. Mais en tout cas fii ma nekk nii, jàppal ne moom mooy fii war a amal ndaje bi dox ci diggante Sénégal ak Irak ni ki ci kanam tuuti, incha Allah.
C'est vrai Jibi, loolu ñu bëggoon ci am ay leeral yu doy waar ndax match bi tey Jibi dañ koo soxla trop. Jibi mu ngi foofu États-Unis.
En fait, Match bi comme ni nga ko waxee. Actuellement ñu ngi Canada, waa Irak gis nga maa ngi def ak yéen live, ñu ngi ñëw di ma tooñ. Vous allez bien? C'est comment le nom?
I don't understand what you say.
Ah, you don't speak French?
No.
Ah, me, my Ah, ok.
Ralph, that's all I got. Yeah. Yeah.
You support qui? Irak ou Sénégal?
Iraq, Sénégal.
Ah, Sénégal va battre Irak 3-0.
Iraq all the way.
Gis ngeen nii la ñuy def, bu ñu leen fekkee ngay def direct, dañ lay perturber. Ñoom waa Irak. Tey lii rek day wane ne guerre bi ko bon, guerre bi ci biir match bi commencé na entre supporters.
Commencé na Waaw. Ndeysaan.
Te xam naa ne noonu la nar a demee itam ci biir terrain bi. Donc pour wax ne tey rek match la bu am solo entre Sénégal ak Irak.
Dëgg la.
Donc yee comme démb ni ngeen ko gisee ci conférence de presse bu kii di Pape Thiaw.
Dëgg la.
Mu yëkkati ay kàddu di xamle ne joueurs yi pare nañu. Waaye tamit lépp lu soxal ci moom coow li mu ngi koy dégg. Mais li mu jàpp ne war na koo teg te mu jàpp ne su ko tegee équipe bi qualifié dina ko def. Loolu nag jur na coow même ici du côté de Canada, ndax actuellement ñu ngi Canada fii. Xam nga match Sénégal yi États-Unis la doon am. Troisième match bi ñëw fii Canada, mais li ñu ñëw fii nag, journalistes yi nag dañ leen a bloqué du côté des États-Unis. Bloqué bi lan moo ko waral mooy amuñu visa peut-être pour ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy ci Canada ngir couvrir rencontre bi. Waaye néanmoins ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa ministère sport, ñoom daa dinañu jël lu tolloo 400 billets daa di ko jox sénégalais yi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen jàpp ne ñoom ñoo nekk ci Canada te bokk ci ay association. Loolu nag ñooñu dañoo ñëw pour représenter 12e gaynde bi, parce que tamit 12e gaynde bi nekk du côté de Sénégal ñu ci bëri amuñu visa pour ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy ci États-Unis, amuñu visa itamit pour ñëw fi nga xamante ne mooy Canada. Ñi nekk itam actuellement du côté des États-Unis, ñoom tamit même problème la ñu am, ndaxte bu ñu génnee ñëw fi nga xamante ne mooy Canada, seen duggaat biir États-Unis day métti, ndaxte visa bi ñu am la moo tax. Léegi nag loolu moo tax les Sénégalais yi nekk du côté de Canada, ay regroupement yeeg ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñoom ne ñoom ñoo ñëw na. Mais lu daal mooy lu mu néew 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 400 supporters yu bawoo Sénégal ñu ngi fi. Xam naa dinaa leen jéem a jege buñ ma rombee tuuti, ndaxte bu looy gën di jege fële xëy naa loolu moo mais.
Match bi pour wane rek ne enjeu yi dafa am ci côté supporters yi, ci côté yi tamit ñi nga xam ñooy joueurs yi, ndaxte mot d'ordre bi lan la? Victoire, rien que la victoire. Wala ci dugal itam bi yu bëri, ndaxte ñu ngi nekk di xëccoo meilleur troisième bokk ci. Léegi nag li mën a tax ñu mën fa yegg lenn rek mooy bi gën di bëri tamit, espérer yeneen match yi tamit, yeneen troisième yi ñoom. Comme calcul bi depuis suñu deuxième match tey ñëpp dina noonu la ñuy xoolee yeneen rencontre yi également. Te ñi ma dajal ñëpp, ñoom li ñu wane seen i kanam mooy confiant nañ te jàpp nañ ne Lions yi Sénégal yi. Pape Thiaw itam déglu na waa Sénégal, dégg na li ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Donc ñu koy xaarandi également, di xaar lan lay indi tey jii comme arme, comme li nga xam mooy jeu équipe. Waaye luñ ci mën di jàpp daal mooy Irak moom instant bi, ah, su ma nee ñoom gëm naa ne ñoo ëpp sénégalais yi ci actuellement ci stade bi, ndaxte ñu ngi yëngal stade bi, ñu ngi wane ne ay tey dañoo ñëw tamit, même bu fekkente ni dañuy génn ci compétition bi, mais dañ ciy génn de la plus belle des manières. Lii moo nekk actuellement ci wàllu forme bi, li ñu mën a jàpp actuellement ci stade bi. Bu fekkee tamit am ngeen yeneen i laaj, maa ngi leen di teewlu. Sama mbokk irakien yi moom ñu ngi taxaw fii sonal ma wit ngir bañ ma yeggali affaire bi.
Merci Djibi, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Evenprod Média, dara du leen ump. Seen émission Kaay Bàkku, dara du leen ump. Xam nga ni kii nekk ba Canada joxe leeral yi mu leeral ci match bi, ndax avant match c'est le match, mais après match c'est sport. Ji nga instant yi nii jongante ba fa am, ndax match bi dafa jaral waa Irak, jaral waa Sénégal. Sénégalais yi fa nekk instant yi nii lekkatuñu, naanatuñu, ku ci wax mu ngi ci fitna.
Bëggoon naa ko laaj ne ko lan la kii indi tey moom.
Pape Thiaw.
Waaw.
Non, parce que wax na ko.
Waaw, bëggoon naa ko laaj lu mu indi.
Limul joueur yi mu teg.
Pas cité, waaw, dafa Waaw, damaa bëggoon na.
Waaw, limul Pape Thiaw joueur yi mu teg. Waaye nee na match bi instant yi nii c'est la bataille.
Loolu kay, loolu ba ñu jógee ca Norvège nañu xam ne lii du sedd tey.
Waaw.
Mais li ma bëggoon mooy ma xam tey lan la Pape Thiaw indi, lu mu aligné, lan la teg, ndax ni mu waxee woon moom lay jëfee, ndaxte bi mu waxee tout récemment ne ni ma ko déggee ba Kalidou Koulibaly mi ngi ci forme, mi ngi ci état.
Non, Kalidou Koulibaly gaw ma mu démarré tey.
Waaw, mais noonu la waxee de.
Gaw ma mu départ de.
Xaw ma, mais noonu la waxee.
Gaw ma mu départ.
Waaw, mais noonu la waxee moom. Noonu bi mu waxee ni ma déggee ay waxam de, su ma amee dégg diaboliser ko benn yoon.
Mais match la boo xamante ne la daal tey moom boo bëggee dégg dëgg.
Ah.
Li nga waxoon keroog rek, bakken lay laaj.
Bakkan lay laaj de.
Bakken lay laaj. Bëñ bu damm.
Waaw.
Lay laaj.
Lu nekk laaj.
Waaw, ndax nag plan A dafa am, plan B am.
Dama ne match bi, Alaaji Mbay, nit da ngay toll foo xam ne dafa laaj ngay delluwaat ginnaaw di taxawee taxawaayu maam ya.
Waaw.
Am na sax benn waykat boo xam ne dafa nañ ko générique, mu ne ana li fi maam bàyyi woon.
Dëgg la.
Jikko yu rafet yi fi maam bàyyi woon.
Waaw.
Ak fit wu rëy wi fi maam bàyyi woon.
Dëgg la.
Daal ne xam sa bopp baax na lool. Moo gën ko la woo wax la ko.
Dëgg la.
Fi nu toll tey, tey fit moo war a génn, jom, ngor, fulla ak fayda, loolu moo war a taxaw.
Dëgg la.
Loolu waroo taxaw.
Dëgg la.
Loolu lii moo war a taxaw.
C'est vrai, père.
Kii daa war a am jom dëgg.
Dëgg la.
Muy équipe bi.
Waaw.
War nañoo am fulla dëgg. Muy équipe bi. Waaye war nañoo am fayda ak matu def li ñuy war a def.
Waruñu cee bañ dara.
Déedéet, déedéet.
Waruñu cee bañ dara.
Dara waruñu ko cee Waaw.
ndax dañ koo soxla. Dañ Ay erreur yoo xamante ni am na ci match yi passé.
lu nu soxla la. Waaw.
Ñi ko jiñ entraîneur yi bari na nag.
Ah.
Te day yenu maanaa. Day yenu maanaa de, Pape Thiaw. Ñun on est des Sénégalais et des purs Sénégalais. Dañoo am wàll bu baax a baax a baax. Damay wax ci turu Sénégal gépp nag. Ñi dékk micro ak ñi dékkul micro. Dañoo am wàll bu baax jiital la yow pour nga canaliser ñu suñu match. Place qu'il faut la ko gars yi di wax xaw ma pour l'homme qu'il faut. Comprendre nga, père?
Oui.
Ku ci nekk fi nga mérité, non, nañ la fa teg.
Waaw, il nous faut l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
À la place qu'il faut, père. Mais c'est vrai. Mais père, ñu dañoo soxla tey ndam.
Ndam, ndam.
Te ndam li si nit a koy maye.
Waaw, lu gàtt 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 3 à 4 buts yoo xam ne doo encaisser dara, moom nañ soxla.
ndam li jom a koy maye. Moo lañ soxla te mën na nekk, père.
Te loolu am na ñu wax ne bala moo mën a nekk, nee nañu Ibrahima Mbaye faaw day dem parti.
Géwél dañuy engagé deux bii moom pour Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Bu démarré tey.
Waaw.
Géwél yi dañuy engagé woo ñoom ñaari bii.
Waaw. Waaw.
Ñoom.
Waaw.
Jël yeneen ñaari bii séddale ko géer ñi xool.
La ilaha illallah.
Ndax moom rek bu duggee gàtt gàtt dinañu indil ñaari bii yoo xamante ne nii maanaam Yooyu moom yu assuré lay doon.
Mën na.
Mais li nga xamante bul complexé.
Waaw, déedéet.
Bul complexé.
Complexe Baaxul ci football.
Entraîneur waroo complexé.
Baaxul.
Entraîneur waroo am xarit ci biir équipe bi.
Déedéet.
Amoo am ay ñi ñoo ma neex.
Déedéet, déedéet.
Ñi ñoo ma neex amul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu fekkee da nga ne yow ñi ñooy say.